وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به ناقة.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyu bi kilifa diine yi, di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, sunu borom wéral leen, ñi nekk ci tolof tolof, sunu borom génnee leen ci. Ñu amaat mbégte beneen yoon àndaat ak yéen ci seen télé bu mag bi di Nassirou TV, fas yéene waxtaanee lépp loo xam ne actualité la, waaye rawatina ci mbirum diine, ñu fas yéene ko waxtaanee. Ànd cee ki nga xam ne mooy Cheikh Mohamed Niass, imam de la grande mosquée des Almadies, nekk tamit président association solidarité serviteur de l'islam. Tey moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan ak moom ci mbirum diine, waaye rawatina actualité bi nga xam ne ñoxal ñoŋal na diine ci yu bare bari. Dinañ ci dugg ak moom. Laata ñuy xuus rek, dañuy bàyyi imam mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo ngi safoo di seetaan télé bu mag bii di Nassirou TV. Yow saas, nuyu nañ la, imam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay fay, di nuyu ñu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp ci Nassirou TV. Gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, bu ngeen xamul laaj leen ñi xam. Ñu ñëw nag tey pour mu laaj ñi ay question yoo xam ne incha Allah lañ ci xam danañ ko tontu, luñ ci xamul ñu ne xamuñ ko, ndax xawma ci tontu la bokk. Bismillah.
Jërëjëf imam. Ñu fas yéene, comme ni ñu leen ko waxee rek, suñu njëlbeenu wax, dinañu dugg ci actualité, waaye actualité bi day ñëw soxal li nga xam ne mooy wàllum diine. Ku ne Sénégal ni diine, xam ne diine dafee am solo lool. Ñu am ay mag ñu màgg yu tedd yoo xam ne looloo lu nu baaxoo di leen di ko di leen jox gëdd, di leen jox cër fii ci mim réew. Mu am ay propos yoo xam ne nag depuis màggal Tuubaa gi ñu jàpp ko, indi woon na ay polémique yoo xam ne ci loolee la ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xam ne mooy imam ci mbirum Cheikh Omar Diagne bi nga xam ne problème mu lettre am boobu nga xam ne nee na comité d'organisation bi nga xam ne ñoo yoroon mbirum màggalu Tuuba bindoon nañu ko. Ci loolee am lu ñu ko doon sàkku ci gouvernement bi, ñu gàntal leen ko, mu mujj jur polémique. Imam, foofu la ñu ñëwee. Dégg nga waxu mbirum Cheikh Omar Diagne ak li nga xam ne mooy problème am ak comité d'organisation bu màggalu Tuuba, mu indi polémique bu rëy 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 ci mbirum li ñu doon sàkku te amul. Ginnaaw wax jooju nga dégg yi ci am, yow en tant que nitu diine, nekk ku ràññeeku ci mim réew, yan kàddu ngay jox ci loolee nga xam ne tey ji nekk na actualité ci biir Sénégal?
Waaw, maa ngi lay sant di la gërëm. Sama kàddu ci loolu moom du sori, ndax islam daf ñu digal maanu. Waaye li ma xam daal, Touba moom defal leen moo gën ñàkk leen defal. Te gannaaw gisuma lettre bi Cheikh Omar Diagne tontu, gisuma tim bi ko waa Touba bind, mënuma cee sori. Waaye li ma dégg nit ñi di wax, su fekkee nu la tëddee, li muy yàq moo ëpp li muy defar. Ndax wax ji nag mën naa mujj nekk xéewal ñaanal Touba, nekkal yoonu murit. Ndax xam naa ne ñoom xër nañ xër goo xam ne damay ragal balaa màggal gi di ñëwaat sax ñu tabax hôtel bu toll ni Méridien. Waaw, man loolu laa déggee ci mbir mi. Ndax ñoom sëñ bi dalee na jaral lu nekk.
Dëgg la.
Ah, gëm naa tamit ci sama xol ak sama expérience ne demande yu ndaw yooyu, yaakaaruma ne président wala premier ministre dana ko bañal Touba. Yaakaaruma loolu man.
Waaw, bu ñu sukkandikoo ci moom sax, daa mel ni lettre ba Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne moo tontu, waaye présidence la jógee, waaye moom ci boppam moo tontu. Ndax moo waroon tontu am déet?
Waaw, xam nga Sénégalais yi lu bëri dañ leen ko war a leeralal. Bëri na ndawi président lu muy def te président yëgu ko. Bëri na tim ndawi sëriñ si lu ñuy demandé te sëriñ bi yëgu ko. Ndax xel li muy jëriñ mooy xalaat. Ñu bëree bëri danañuy dund ci barke sëriñ bi. Ah, sëriñ bi nee na nga jox ma lii, mu jox la nga yóbbu sa kër. Sëriñ bi nee na nga jox ma lii, mu jox la nga def sa soxla. Bëri na. Noonu la amee tim ci ndawal président yi, am ñoo xam ne léegoo léeg ba ci ministère yi, léegoo léeg danañuy réponse yoo xam ne su ko président yi woon du ko defee noonu. Waaye nag nit dafay juum, buñ fàttee ne doomu aadama matut, alkamaalu lillah. Te réew boo ci toogee bees yu mel nii mënta ñàkk. Man ngaa yaakaar ni lii moo baax, fekk baaxut. Respecté leen dafa bokk ci respecté islam, ndax ñu bëri xamuñ ne sëriñ ak dëkk sëriñ si.
Dañuy dugg si wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Yi nga xam ne day tegtale mandarga jaamoo Yàlla, inna safa wal marwata min sha'airillah. Yaa ngi dégg, jumaa yi min sha'airillah, madrasa yi, école yi ñuy jànge alquran ak diine, dafay tegtale ni lii symbole diine la. Touba symbole diine la, jumaa ji symbole diine la. Te yooyu sëriñ bi waxu ko, kenn waxu, Yàlla ci boppam moo wax ne wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Te tant yoo xam ne dañ koy tant di tagg yonent bi, di jàng ay xasida, loolu wax dëgg Yàlla, ah, ku màggalul loolu xawma looy màggal ci diine.
Kéemaan la. Jërëjëf imam ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëgati na ko. Di leen fàttali mooy Cheikh Mouhamad Niass, imam de la grande mosquée des Almadies, nekk président association solidarité serviteur de l'islam.
Te plainte yi tamit, nga baal ma, plainte yi su ma suñu wàññi ko. Parce que nit su fekkee da ngaa nekk njiit, war ngaa mën a muñ lori nit ñi. Comme li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, yow wax joo xam ne du tax ñu tëj la, du tax dara lu ñaaw teg sa kaw. Mais muñ ko.
Dëgg la.
Waaw, nit boo jiitee il faut nga am tolérance, am compréhension, di jëlele, di jéggale. Waaye nit ñi danañuy wax lu nekk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaga nañ ko. Waaye su fekkee da ngaa bëgg a nekk ministre conseil, wala da ngaa nekk koo xam ne da ngaa bëgg a liggéey réew mi, il faut sa xol yaatu, sa dënnu yaatu.
Fu ñu waxee nga tontu.
Voilà, aussi Aussi tamit jarul yegg ba ci plainte.
am tolérance.
Waaw, parce que yaakaar naa daal képp koo xam ne al aaqilu laa yuaadi, arab nee na borom xel du kel bopp ay noon yu bëri.
Macha Allah.
Te am na ñoo xam ne boo leen laalee wala nga songu leen, da ngay kele si ay bopp ay noon yoo xam ne noon dafa jar a moytu.
Dëgg la.
Mbir réew boo fa ñëwee bëgg faa liggéey dara, moytul bëri noonu, parce que boo bëree noonu rek bu yàggee da ngay xat.
Dëgg la.
Waaw, moo tax nag am na loo xam ne su la naree indil problème, bàyyi ko moo gën.
Jërëjëf imam.
Booy tànn, tànnal ñoo xam ne ay nit yi jàmm lañ, seen xol yaatu na. Mën nañoo muñ lanteeg nit ñi, mën nañoo muñ aussi lor yi nga xam ne day jógee ci nit ñi di dem ci yow, loolu ci dina la bokk.
Macha Allah. Ci foofu la ñuy duggaatee rek ba léegi ci mbirum Cheikh Omar Diagne. Ku nekk dégg na ay propos am ginnaaw bi mu doon def point de presse bu yàggul dara, di wax ci ñi nga xam ne mooy mbindum mag ñi. Mu dem ba ñenn ñi jàpp ne dafa offensé li nga xam ne mooy wàllum tarixa, wàllu gëm-gëm, di pas-pas bi nga xam ne ñenn ñi am nañu ko, di wax ne que mbindum mag ñi ci ñi nga xam ne yaakaar nañu leen ci fii ci Sénégal, mate manees na koo xoolaat, càmbaraat ko, xoolaat, génnee erreur yi nga xam ne yow en tant que nitu diine di kilifa, lan nga jàngatee wax jooju nga xam ne Cheikh Omar Diagne wax na ko te ñu bari di ko ñaawlu?
Non, xam nga xadis bi dafa wax ne wax ju nekk rek mën nañ koo jël, mën nañ koo jàngat, mën nañ koo bëgg bañ jël. Lu may wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax sëriñ si wax yuñ leen. Waaye ñun ñi ngi xaar bu gisee faute mu indi ko. Su indee faute rek ñu nangu ko. Xam nga wax bi wax bu gàtt la. Wax ju nekk mën nañ koo jël, mën nañ koo bañ a jël, ba mu des waxi kenn. Mooy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais moom gannaaw nee na jàng na téere sëriñ si ba gis na ci ay faute, léegi na indi faute yi rek. Bu indee faute yi rek, indi ay addis yu leer, amul benn problème.
Mais est-ce que dina yell ci moom en tant que borom xam-xam publiquement toog di ko wax nu yenn ñi ci ay ndaw di ko dégg, mu mel ni que tey ji dafay contredire li nga xam ne mooy sunu mag ñi?
Non, xam nga moom avem la wax. Peut-être mën naa am liir na ay téere, am na lu mu ci gis. Lim ci gis mën naa am am na ay aay yoo xam ne dëppwut ak wax ji, wala ay xadis yoo xam ne, wala gis na ci loo xam ne daal du mbiri diine. Mais loolu na ñëw indi ko rek. Xam nga nit preuve, yaa ngi dégg, moom lañ soxla ñun. Gis nga ëral teg ko ci taabal ji. Xam nga ñun duñ dépendre ci wax kese. Da ngay wax ne sëriñ bi wax na ay nangam wala féré na ko nangam, ni mu ko féré du noonu. Maanaam peut-être yow nga ñàkk ko dégg.
Dëgg la.
Bu ko defee ñun ñu leeralal la ko nga dégg ko, parce que problème amagul ba léegi de. Man damaa gis ne malentendu moo am. Léegoo léeg nit jàng dara, léegoo nit di wax dara, ki koy déglu gën ko koo comprendre ci kiy wax. Léegoo léeg nga lire téere boo xam ne tamit mën naa am ki ko doon taboo juum na ci bind mi. Léegoo léeg tamit yow nga yaakaar ne nii la, yaa kalaamul awliya la su afhamu. Am na koo xam ne boo ko waxoon mu ne waxi awliya yi man dégguma ko. Ni ñuy waxee dégg ko yombut. Mais nag man damaa xam ne nit su fekkee liir na ay téere borom xam-xam ba gis ci ay faute, am na droit indi ko ci taabal ji ne man kat lii laa gis te ñii nit islam lañ, lii ak lii, fii ak fii, man loolu laay xaar. Su ko defee ñu leeralal ko, buñ ko mënta leeralal moom, bu ko mënee leeral mu leeral ko, parce que alquran ak sunna moo fi ne. Te magi diine yi alquran ak sunna lañ doon def, lañ doon waxee. Ay nangami at ñu nekk ci, xanaa mënoo wax ne keñ liñ nekk at yëpp ak suñ papa yi suñ maam yi réer na.
Ah, loolu bu amee dana ma jaaxal de.
Dina yéeme trop. Foofu la ñuy dugg rek ci mbirum taxawaay bi nga xam ne kër sëriñ si war nañ koo am ci société bi. Ginnaaw amoon nañu ko sax, waaye lan nga jàpp ne tey jii war nañu ko gën a taxawu askan bi ngir réew mi gën a ñoŋ, gën a nekk ci li nga xam ne noonu la ñu ko xamee woon, muy dëkku jàmm, dëkk boo xam ne tolérance dafay dam, dëkk boo xam ne dañuy dimbalante, yërmande? Ndaxte gis nañu ne réew mi fi mu toll nii, nit ñi ñu ngi def naka sudul noonu, mu mel ni yërmande mooy jeex. Ban taxawaay la ci sëriñ si war a am?
Waaw, sëriñ moom buñ ko waxee, baatab sëriñ dafa xaw a sensible. Ndax Baay Ñas wax na ne sëriñ mooy koo xam ne boo ko toppee mu xamal la Yàlla. Su waxee nga dégg ci Yàlla, bu jëfee nga xam ci Yàlla. Ndax doomu aadama ñaari mbir kese la: li muy wax ak li muy jëf. Sëriñ nag war naa moytu ba su waxee ñu xeeb ko, bu jëfee ñu xeeb ko. Su ko defee ku ko war a ñemee dana ko ñemee, ku ko war a ñemee dana ko ñemee. Yaa ngi dégg? Waaye nit bu fekkee ne da ngaa toog fi nga war a toog, keneen bu ñëwee fekk nga toog fa du fa toog. Waaye suñ bàyyee nag suñ saisi yi ba yeneen nit toog fa di wax ëral. Moo tax sëriñ yombut. Sëriñ mooy koo xam ne dafa jub, di wax dëgg, di def dëgg, di dimbalante nit ñi te Yàlla tax, di orienté nit ñi ci Yàlla, pas ci boppam.
Macha Allah.
Soo gisee nag fi mu ne ñu bëri di songu, di songaate, waaye sëriñ boo xam ne topp taalibe yi, indil ma téléphone, jëndal ma oto, defal ma lii, di utiliser nit ñi, bu yàggee nit ñi wegeel bi ñu la naroon jox duñu la ko jox. Sénégal li ma fi jaaxal mooy, réew mi de lu mu yàqu-yàqu, li doon baax mi ngi baax ba léegi. Ñi Yàlla doon dimbale mi ngi leen di dimbale ba léegi. Kon nag fi may tëjee wax ji mooy nañ respectante te óolu Yàlla te dawal coopération te muñ. Réew mi liñ fa war a defar bëri na.
Dëgg la.
Li fi yàqu bëri na. Waaye liñ fi war a defar bëri na. Président bi tamit il faut ñu muñal ko. Ndax dafa toog bees.
Mu mel ni Sénégalais yaa ngi jàmbat de.
Yàqu-yàqu yii fi xew, du lu mu fi def moom, lu mu fekk la. Mu war a rectifier, moo tax il faut ñu def attention. Muñal ko, def nànk. Droit yi ñuy kaas tamit dëgg la. Waaye dara xëyut sotti. Yàlla ci Yàlla asamaan ak suuf, da ko bind ci 6 fan. Summa stawa alal arsh, te mënoon naa wax mooy su borom siru kun fayakun. Yaa ngi dégg? Maanaam mbir su naree baax, il faut mu def nànk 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 nànk. Nañu rafet njortu ci Yàlla, rafet njortu ci sëriñ si, rafet njortu ci gouvernement bi. Yéenaante jàmm, di waxante jàmm, te maa ngi ñaan Sénégal yi dañu wàññi wax ji. Wax ju bëri baaxut, wax ju bëri du jur, dafay yàq rek. Xastante, saagante, weddante, yooyu yëpp télévision yi di la wër ngay wax yu ñaaw, di xas, di génne ay leetar, di tudd ay taarix yi nit, ay papaay jàmbur, ay num juddoo, yaa ngi dégg, di kalante, yooyu yëpp ay jikko yoo xam ne islam mi ngi koy bañ loo. Nañ ko moytu, wax baaxut, xuloo baaxut, wërsëg ci loxo Yàlla ne. Wërsëg ci loxo Yàlla ne. Li la Yàlla may kenn mënu la ko xañ. Waaye lim la xañ kenn mënu la ko jox.
Dëgg la.
Rufiatil aqlaamu wa juffati suhuf.
Jërëjëf imam, mu mel ni foofu la ñuy jaaree rek tàggatoo bu ñul tàggoo dañuy, ndaxte actualité la woon, foofu ñu waxtaan ci, ndax bu ñuy xewee réew mi day jaadu kilifa yi nga xam ne sunu borom dogal nañu leen di bàyyi xel, di leen déglu, ñuy addu di wax ak askan bi. Su boobaa dinañu leen gindi, di gën a gindi, waaye dinañu leen gën a jàppale tamit ñu mën a am dal, ndaxte réew mi dafa soxla dal, réew mi dafa soxla Sénégalais yi ñëpp booloo nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, ndax ñoo bokk li nu bokk te mënuñu koo xaajoo, muy Sénégal. Kon imam, yaakaar naa dañu lay bàyyi rek nga tàggatoog ñi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan ci télé bu mag bi di Nassirou TV, ci mbégte gi nga xam ne amoon nañu ko di waxtaan ak yow.
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla suñu ensemble bi déréglé na, Yàlla na ko Yàlla réglé.
Amin, amin.
Maa ngi ñaan suñu ensemble bi déréglé na, Yàlla na ko Yàlla réglé.
Amin, amin.
Yàlla nañu Yàlla may député yoo xam ne ay borom yi xam-xam la ñuy nekk, ay borom yi personnalité la ñuy nekk. Dëkk bi Yàlla na fi Yàlla wàccee jàmm. Yàlla nañu Yàlla musul ci xuloo ak xeex ak ŋaayoo ak rëy ak kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa morom. Yàlla nañu Yàlla may wa nazaana maa fi suduuri min xillin ixwaana ala sururin mutaqaabilin.
Amiin.
Ñu ngi jublu gàmmu weeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim.
Amiin, amiin.
Yàlla yombal dem yi, yombal dépasse yi, yombal yëpp. Bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ñi ngi ñaanal sëriñ si, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Ñi ngi ñaanal gouvernement bi, di ñaanal président, di ñaanal premier ministre, di ñaanal ministre yëpp. Képp koo xam ne jiite nga dara ci réew mi, Yàlla na Yàlla dimbale nga am sens, am xel, am tawfiix, mën a doxal. Yàlla na Yàlla motal projet yi ci Sénégal, tëli yi ak école yi Ak terre yi ak pétrole yi, projet yi ne Sénégal yëpp, Yàlla na ko Yàlla matal ci jàmm. Ñun Sénégal yi benn lañ, nañ juboo nekk benn. Seytaan rek mooy jaay suñu diggante. Waaye man jàpp naa ne ñëpp a baax. Na kilifa yi ootante, ñu waxtante. Ñu juum, ñu wax leen ne dañoo juum, ñu rectifier seen njuumte, Sénégal jëm ci kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Mohamed Niass, imam de la grande mosquée des Almadies, nekk président association solidarité serviteur de l'islam. Moom la ñu dalaloon tey, doon waxtaan ak moom ci actualité bi nga xam ne am na ci réew mi, waaye rawatina bi soxal wàllum diine. Dégg ngeen leeral yu bari yi nga xam ne andi na ko ci. Comme ni ñu ko waxee woon rek, seen xarit la, seen mbokk Serigne Saliou àndoon ak nekkoon ci présentation bi, doon amal émission bi nu mel ci télé bu mag bii di Nassirou TV. Ñoo ngi leen di jox dig daje incha Allah ba beneen yoon ci beneen invité ak beneen waxtaan. Jërë ngeen jëf, di jaajëfal sunu caméraman moom itam bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje. Jërë ngeen jëf.
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغزي به ناقة.